Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Tey dugg si ñaari mbër yi, nan niñ dugg see, ku ci nekk doon mbëru gox, ban gis-gis nga ci am?
Ama li mbër di war di def di dugg ci làmb yëpp, Ama def na ko. Ama lépp lu làmb laaj, Ama def na ko. Ama wu ñëw na, tuus na, bàkku na, ànd naag ay mbokkam, vraiment defaru na, niru na mbër. Li mbër laaj yëpp, Ama Baldé def na ko. Waa Pikine aussi, li laaj accompagner mbër yëpp, def nañ ko. Lépp loo xam ne doon na baaxal bisam, Pikine def na ko. Waaye bisu victoire ak bisu défaite du benn. Et puis ki mu doon bëreel nan moytu de. Franc, est-ce que gën ngeen jëm bindu Franc comme kii physionomie bi? Waaye tama booy Franc, est-ce que seetaan nga Yékini?
Gis naa Yékini.
Gis nga Yékini, bind bi da lay ëmb. Et puis pourquoi mu sol Ama wéyale ko mu yomb? Dafa am doole.
Kon Ama Poids bi mu wàññi du handicap.
Dafa am doole. Non, man ay poids yu wàññi yooyu man gisuma ko.
Ok.
Man du ma gis poids yooyu. Man li ma gis mooy Ama am na doole. Ni Franc moo ko ëpp doole.
Mais erreur.
Mais ñu bari dañ ne woon Ama Baldé, Franc attanul coowal Pikine, waaye tey Franc bi ñu gis ci géew bi.
Booy coow li fii ci géew bi, ci làng gi la yem. Diggu géew bi amul coow. Yow la ak ki ngay bëree ak arbitre bi. Et puis bi ko am Ama cokkaase cokkaas ko, Franc dafa riposte, dóor mu dal. Après Ama dafa xam ne donc kii am na doole. Doole bi Franc li mu doon wax yëpp def na ko.
Def na ko.
Mais père, Ama ban erreur la def?
Ama Erreur u nar a daanu.
Franc daan ko, ban erreur?
Erreur u nar a daanu. Et puis songo bi warul woon gaaw. Parce que li mu calculé woon mooy songo bi bañ a gaaw, mu xeex ak moom wàññi ko. Mais bi mu lambee côté boobu baaxul. Booy bi dafa riposte, riposte bi baax. Mu sentir ni donc léegi li ci des mooy bëre. Fi le temps muy réfléchir, Franc daw na jël na ko.
Franc ni mu bëree, père, nan nga ko gisee?
Ah non, Franc yoonu bëre la bëree. Xam nga booy daan léppay dajaloo. Franc dafa dajale lépp. Ñëw na ànd ak lucidité, ànd ak njàmbaar, ñeme, et puis ñeme géew bi, ñeme combat bi, wane boppam. Léegi problème bi xam nga lan la? Waa Pikine nanu defaru waat.
Comme ci naka?
Waaw, non, dañuy ñoom seeni mbër nañ leen entraîner, jàppale leen. Parce que lamb day nekk ci benn bërëb ba ci ak mu rëcc ko. Te loolu la bañ mu dal leen, dal na Faas. Ñu dem ba lamb rëcc leen. Pour ñu dab ko ngat di problème la. Caaroy géej fa la roi des arènes waroon a génne, lamb rëcc leen. Comprendre nga? Siteu mi ngi risqué ci beneen côté bi, ci jàmm gën jëm na leen. Mais bu lamb, parce que Eumeu tamit mi ngi nekk ci fin de carrière. Mais mi ngi doole ba tey.
Mi ngi doole, mais en parlant de Eumeu Sène, Franc da ko doon dëkk.
Non, Franc loolu Franc, mais léegi nag Eumeu amatul as dara lu muy wax lu dul bëre ak Franc.
Waaw. Kon léegi force la.
Mais père,
Force la.
Force la, mais bien sûr.
Balla Gaye Balla Gaye ñëw na.
Waaw.
Ñu bloqué ko ci kaw.
Waaw, loolu nag
Mu bëggoon wàcce Modou Lo tamit, dañ ko fekk ci suuf, jàpp ko, Yéegal ko ci kaw.
yéegal ko.
En tant que roi des arènes.
Waaw, xam nga nag Waaw, xam nga nag organisation lamb bi tey, lamb bi dafa civilisé. Coow suuf bi bariwul, càmbar càmbar. Et puis leer na. Loolu la ci gars yi doon wut, mais nag dafa am ay aspect culturel yoo xam ne dafa baax ci làmb. Ay dëkkaate yu demee noonu dafa baax ci làmb, mais nag tey arbitre yi, service d'ordre bi mayuñu leen loolu. Mais liñ doon wut, lu ci gën a am solo mooy bëre ci jàmm, mu jeex ci jàmm, le meilleur gagne.
Père, kon da nga ne Da nga ne Franc, Ama Baldé, Franc ak Eumeu Sène ñor na.
Te tey ji le meilleur a gagné. Eumeu Sène Waaw.
Kon combat boobu c'est inévitable pour Pikine.
Ah non, bu combat boobu non, Eumeu Sène ci boppam moo Eumeu Sène pourtant temps yëpp bëriwul.
Si.
Moo ko tey de.
Kon doon xaar.
Eumeu Sène yow it du dof ngaa du ngaaka. Eumeu Sène ba mu yàggee dalee bëri dafa yàgg.
Kon résultat bi.
Xam na ni ñaari doomu ñaari rakam yëpp wala waa ñaari rakam yëpp am nañ combat. Nee naa xaar.
D'accord.
Ku leen daan ma jël la.
D'accord, dégg nañ leen.
Mais moom waxoon na ni du ma bëreeg Franc. Ndax Franc, Eumeu Sène, ndax Franc yaruwul.
Xam nga lu mu mujjee wax?
Après nañ
Bis bu ma daanee ma bàyyi làmb. Eumeu, bis bu ma Franc daanee ma bàyyi làmb. Léegi ay réewande yooyu amu fi. Ah, Eumeu Sène bu fi indi réewande de, te Eumeu Sène tax génn na ci waxi réewande yooyu. Franc yi muy def am na mbër yu bëri yii lan doon def. Toll ci seen diggu nënd di ñàngal ak sóob. Day wax rek li muy wut yëpp pour bëri la. Bëri la bëggoon, am na combat, bëri na, daan na. Tey it léegi kay xam nga lu ngeen di wax. Bu doon roi des arènes bi nekkul parcelle, kuy roi des arènes dina la jëli.
Kon moom ak Balla Gaye tamit day valable.
Waaye yow Franc bal lim boo limee mbër yëpp defar Franc.
Lac Rose.
Franc mëntu la bañ kenn.
Kenn mënatu la bañ Franc. Franc daa bokk ci li yor làmb ji tey. Voilà.
Léegi Lac Rose, Liss Ndiago.
Lac Rose ban erreur la def tey ba Liss Ndiago daan
Non, Lac Rose doole jaa des.
doole ji?
Xeex ba baaxul. Te ki muy bëreel wax nañ ko amul leneen ci combat bi lu dul xeex. Liss xam na li Liss dafa yeewu. Liss saa wu ñëwee ci làmb la mu ca am lay jël. Bu xamee ni kii dóor la mu dóor. Bu xamee ni kii bëre la mu bëre. Il est très intelligent. Et puis vraiment daf mi ngi seet def son chemin ah. Mi ngi ñëw.
Mais lambam amoon na ouverture moom Lac Rose.
Beneen xale tamit wanewaat na boppam.
Lamb xaar même Lac Rose lambam am na ouverture. Daan Birima, waaw.
Lac Rose.
Tey Liss Ndiago daan ko.
Waaw.
Instant bi carrière bi
Waaw, Lac Rose waaw mën na bëre ak ñeneen ñi. Am na ñeneen ñu fi nekk ñu mu mën a bëreel. Di làmbam jeexul di.
Ok.
Dafa daanu Lac Rose tollu fu làmbam di jeexe.
Mais Liss Ndiago amul lu ko yàqal.
Mais dafa da ah Liss Ndiago nag moom du Liss Ndiago du am na combat sax di.
Ada Fass lay xaar.
Mook Ada Fass.
Mais père Ndandi Fall ban erreur la def ba xale bi nga xamante ne daan Yàllaa ko daaneel.
Ah. Waaw. Non, Nandi Fall Yàllaa ko daaneel. Waaw.
Dëgg la, wóor na dëgg la.
Nandi Fall daa bëre Yàllaa ko daaneel.
Wallaay père, wallaay père, waaw.
Nandi dafa bëre jàpp ba war a dem boy bi teg tànk bi xaw koo kal tuuti mu daanu.
Wallaay wallaay dëgg, wallaay dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Yàlla la dama ko yërëm. Na muñ mais comprendre bi mu ñëwee ci plateau bi xam na ne Yàllaa ko daaneel.
Comprendre na, dëgg la.
Waaw, na comprendre lamb noonu la. Noonu la. Ah.
Doomu daangu ban
Un mot pour Albourakh.
Eh non, doomu dàngu nag moom man de jëlam jël bi bettu ma, mais façon mu jël bee ma bett.
erreur la def bañ daan? Façon jël
Parce que su suufu ba mu suufu caatu Yoof du Yoof.
caatu Yoof.
Ah, kii moo la sut sutoo ko ëppoo ko doole nga bëgg koy ronu. Mënul dem, mënul dem. Mais maa ngi leen di gërëm ah.
Mais Alburax lan ngay wax ci ñoom ndax yaakaar na.
Non, Alburax daal booy bu ma waxee ak ñoom dañ naan samay jarbaat lañu.
Waaw, mais père waay.
Mais c'est les meilleurs. C'est les meilleurs. Ñoom ñooy tëgg làmb yu mel nii vraiment financé ko def ci ay moyens làmb ji neex mel nii. Ñëpp nag ay nanu. Ñëpp buñ tëggee mu neex.
Waaw.
Buñ tëggee public bi ñëw. Waaye vraiment façon bi Alburax di tëgg làmb, mais félicitation daal.
Macha Allah. Ama Baldé mu ngay tëddi këram tey, boo amoon kàddu yoo koy dénk à travers ci média bi, loo koy wax tey?
Mooy muñ muñ. Ña da ngaa daanoon Gris Bordeaux barki démb. Gënuma ko. Yàlla jox la ndam ngeen dem Pikine di kii. Lenn rek laa koy wax. Na bàyyi ku muy bëreel bu demee signature mu xeex fa.
Xeex.
Saa wu ko defee daanu.
Kon xeex arrangé wu ko biir signature.
Keroog ba ma ko gisee mu song Franc ca 2STV sama xel dafa dem ci foofa la song woon guy gi daan ko.
Guy gi.
Maa ngi sama kër di ko seetaan ma ne eh Franc am Ama defati na erreur de xanaa te waa Pikine yooyu da leen di neex. Di affaire bi du affaire u gëree, làmb du affaire u gëree de wax la lan la. Affaire u nandite yeew muus boo ko defee mën ci génn.
Nante ku la gën a muus.
Mais boo ko bëggee def affaire u guerrier yooyu dinañ la daana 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 daan ba nga son. Balla Beye numéro 2, Balla Beye numéro 2 bi muy bëree doon guerrier ñu ko dóor nañ ko ba muy bëgg a dee.
Mais est-ce que combat bi feeñ doole feeñ na ci père?
Ndeysaan.
Ma gis ko ni ko yow xam nga yow da ngay dof dof dinañ la rey. Doo yeewu. Guerrier amul ci làmb. Yeewul ci la yeewu.
Macha Allah.
Jàpp gars yi di daan ba bëree roi des arènes.
Macha Allah.
Comprendre affaire yi noonu la. Affaire bi du affaire u guerrier, affaire u yeewu la. Nandite.
Macha Allah.
Boo ko defee mën ngaa dem. Ku doon wax waxi doole.
Macha Allah. Média kii ba pare.
Doole ni ñu bari dañoo jàpp ne Franc dafa ëpp ki nga xamante ne mooy Ama Baldé doole.
Ah mais bien sûr. Ah mais won na ko ko.
Est-ce que feeñ na
Won na ko ko. Bi mu ko jàppee wéyale ko mu ñëw. Ah amatul sax équilibre. Won na ko ko.
Fan ngay xool Franc ci làmb, père?
Kan ngay?
Fan ngay xool Franc ci làmb ëllëg?
Ëllëg fépp. Képp ku bëgg na ñëw. Franc daal a ngi.
Macha Allah.
Nii mu toll lan toll. Lii ñuy def lay def. Te am na doole te wane na ko. Te tey kat gàddu na combat bu mag ah. Gaa daanul ko ndaw ah. Ama Baldé la daan.
Ama Baldé la daal, dëgg la.
Waaw. Ama lenn rek na entraîné ji. Damay bañ làmb rëcc ko, na entraîné ji.
Waaw, Ama dem entraîné.
Na sérieux.
Kon am na ay adversaire ci làmb ba tey Ama Baldé?
Kan? Ah booy Ama ku dul adversaire am. Ñi bëgg a bëree ñëpp ay adversaire u Ama la.
Fan lay dem? Pikine lay dem wala day dem ah jàmm gën?
Ah non, feneen rek lamb ji daal yaatu na.
Mais père Ama bëriwul ay adversaire ci làmb.
Lamb waaw, lamb ji yaatu na, mën na dem bëre ji, mën na bëre, mën na continuer carrière am. Man loolu laa koy ñaanal parce que man Ama sama fils la. Li ma bëgg mooy affaire am baax.
Dëgg la père, macha Allah.
Yàlla na amaat beneen combat. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Waaye dina xam ni da doon bëre ku ko man daan ko. Loolu da fa laay jeex.
Mais Ama bu mu simmeekoo, ñëpp dañu ne dafa entraîné, mais yow da nga jàpp ne li mu daanu ñàkk entraînement moo ko moo tax.
Ah non, waxuma ñàkk entraînement de, entraîné na mais ñàkk doole it ci la. Ma gën a néew doole waa ji moo ci nekk.
Macha Allah.
Am na doole mais waa ji ko ëpp doole.
Macha Allah.
Doole yee yamut.
Mais père, ñun ñëpp ñu ngi maase di la ñaanal Yàlla defal la gudd fan ak wér, ndax suñu bàyyi nga te Yàlla na fi yàgg loo te wér, wallaay.
Yéen samay fils ngeen. Yéen samay fils ngeen, nii ngeen di def laa doon def. Di dàq nit ñi. Moustapha Gueye mii ci plateau bi dàq naa ko ci après lamb, di ko dàq pour interroger ko. Di daw.
Ñoom ñëpp noonu laa daan def. Nii ngeen di def rek laa doon def. Léegi nag maay seen papa, yéen a ma remplacé.
Léegi dénk ñu kàddu, ban kàddu nga ñuy dénk?
Gi kàddu gi ma leen di dénk mooy professionnel rek. Bu leen jox seen micro kenn muy saaga keneen, yow doo dëgg. Bu leen jox seen micro kenn muy saaga kenn. Ku bëgg a saaga bàyyi leen ko. Ku saaga bu leen ko jàllale. Nit xas nit, nit nangam, nit nangam, wax wax yu ñaaw. Ba pare ngeen jëm jël ko teg ko ci site yi, loolu baaxul. Bu leen yàq deru nit. Pourquoi ma wax leen? Parce que man daf ma dal. Damaa toog si tel ab site dem ci nit, nit wax ma lu ñaaw lu ne. Ñu dem teg ko te ma am njaboot, am doom. Yooyu bu bañ leen. Bu ku leen ko defloo bañ leen. Lii ngeen di def, góorgóorlu leen ngeen liggéey. Yal na leen Yàlla jàppale.
Mais père promoteur tamit lan nga leen wax? Parce que des fois dañuy am problème pour mën a liggéey normalement.
Ñan? Bàyyi noonu ba beneen yoon.
Jàpp si rek may ñu ko rek.
Booy lan la?
Des fois dañuy am problème pour liggéey fi nga xamante ne moom mooy si làmb yi.
Mais parce que xam nga yéen ko ay 50 sites, ku nekk ñëw bëgg a dugg, bëgg a taxaw ci diggu géew bi.
Mais
Waa ji day bañ. Loolu la rek.
Père, loolu yow lañ ko sañ a def, yow lañ ko sañ a def, may ñu ko.
Loolu la. Non, waxuma man. Yow koy wax yow.
promoteur yi.
Promoteur yi lay wax.